أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصل اللهم وسلم على النبي الهاشمي القرشي سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضا الله الخالق عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk fi mashariqil ardi wa magharibiha, yi ñuy safoo seen chaîne préférée Mak TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bëccëgu àjjuma bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq ci gëje bi, jàmm la woon rekk. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal na Yàlla jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñi nga xam ne ñoo jiitu ji ci ñun, yal na Yàlla dolli leen yërmande. Tabaarakallahu, ñoo ngi ci waajtaay sunu gan gu màgg googu nga xam ni moom lañuy teeru, mooy shahru Ramadan. Yal na Yàlla may ñu ñu teewe ko, Yàlla may ñu fekkee ak tal, Yàlla may ñu kàttan bu ñu ko woore. Tabaarakallahu, xam naa àjjuma bi di ñëw day sës lool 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 ci koor gi. Ñu ni kon nañu jiital yi ñu war a jiital tey pour ñi nga xam ni am nañ ci lu leen ci rëcc, ñu man ko dabaatal. Fi ñu koy njëkkee rekk mooy di bàyyiwaat loo xel sunu mbokk yi nga xam ni dañu amee woon ay bor, moo xam góor lañ, moo xam jigéen. Ñu bañ a dugg ci ñenn ñi li ñuy wax ni séquma ak Yàlla bor. Ahankay, ndax yow mi nekk ci koñ bi, bu fekkee danga ni bañkat nga, bëgguloo ku la yab, bëgguloo ku la waxtaane ci pénc mi, soo amalee nit bor, danga naan xaaral ma for ko, xaaral ma fay ko. Comme nag nit bi nga bañ mu jéebaane la moo tax nga ni xaaral ma fay bor. Kon Yàlla mi la bind, farataal ci yow koor, am gàllankoor bu tax wooruloo woon, kon waay waay gaawal nga fay sa boru koor, ndax ñi ngi dëgmal koor. Mag ñi nag, ñi ñu am ñoom ñépp, bu koor daan ñëw dañu koy waajal gën ji anami waajal. Wuuteeg sama classe gi nga xam ni ñoo ngi commencé di muulu weeru koor, ñoo ngi commencé utal seen bopp ay ngànt ndax ay feebar, waaye Yàlla na leen jig. Bari na nit loo xam ni mi ngi koy foowe, te bu ñëwee ci moom mën na nekk alkandem. Su ko defee kon ñi war a fay nañu fay, ñi amee woon li ñuy fay. Ñi amul woon tamit, bu ñu demee ba ca fan yu mujj ya, bu ñu mënee gàttandu weer wi, ñu def ci ay jaamu Yàlla, te mooy woor, ngir seen biir mën a commencé tàmm li ñuy tàmm, nga xam ni su koor gi ñëwee duñ ci am benn problème. Li ñuy jàngale tey nag mooy benn njariñ la boo xam ni ñu bëgg ko partager ak ñépp, te mooy ñi nga xam ni dañu dog ci weeru koor, ñan ñoo ci war a lele ak ñan ñoo ci warul lele. Lele mooy mudd bi ngay joxe pour ñàkk bi nga ñàkk woor, moo xam ci ngànt la, moo xam ci tayeef la, moo xam ci fay. Ñooñu nag ñetti xaaj lañ. Ñi nga xam ni dañuy dog seen koor te fekk dañu war a lele walla ñu bañ a lele, ñetti xaaj lañ.
Am na ci ñoo xam ni ñoom dootuñu fay koor, waaye nag sopp nañu saa bu ñu wooree ba ngoon ñu lele, ñu génne mudd, mooy loo xam ni suur na ki ko soxla. Ñooñu ñeenti lañ. Ki ci njëkk mooy asheykhul harimu, ki màggeta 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 màgget ba xubidaas, nga xam ni dem na sax ba xel mi newatu fi, xàmmeetul guddi, xàmmeetul bëccëg, xel mi dem na, Yàlla tegu ko pour mu woor. Kooku bu ñu wooree ba ngoon moom mënatul woor, waaye sopp nañu ñu génneel ko mudd. Keneen ki mooy koo xam ni dafa amee feebaru sëqët bu tar, ba nga xam ni sëqët bi foo tollu day tisli di sëqët ba mënatul woor, nga xam ni moom même bu dul weeru koor sax moom dafa dem ba loolu gañe ko, loolu mooy feebaram. Kooku tamit moom dootul woor, waaye sopp nañu bu ñu wooree ba ngoon mu génne mudd. Ñetteel bi mooy ki feebar koo xam ni docteur da ko condamné, amatuñu yaakaar dina wér ci feebaram boobu, nga xam ni dootul wér, amatuñ ci yaakaar. Kooku tamit lislaam danaan ko bul woor, day dog kooram, day lekk, day naan. Kooku it sopp nañu bu ngoon gi jotee ñu génneel ko muddam. Ki ci des mooy koo xam ni dafa lompoñ, dafa tële, tële boo xam ni dafa taqoo ak moom ba tax ni du mën a woor. Kooku tamit dañ koy jàppee màgget mu feebar mais mënatul woor. Kooku tamit sopp nañu su ngoon gee ñu génneel ko mudd. Ñeenti ñi mooy ñi nga xam ni ñoom duñu fay seen bisu koor, waaye sopp nañu ñu génne leen mudd. Am na ñoo xam ni ñoom dañuy fay bor bi ñu am ci koor gi ànd ak lele, dañuy fay lele. Ñoom ñetti lañ. Bi ci njëkk mooy al mufarritu fi qadaai ramadan, maanaam ki nga xam ni weeru koor bi des na ay fan mu waroon fay, fayul ba koor gu bees gi ñëwaat, ba ñu wori fekk amewoon na fi ay fan, sàggane bi mu sàggane woon fay bis yooyu, dafay fay bis yooyu, bis bu jot dafay lele, mu nekk punition bi. Kon kooku day fay, day lele. Ñaareel bi mooy jigéen boo xam ni daf doon nàmpal, mu ragaloon ni xëy na bu wooree doomam dina feebar, walla moom dina ko yóbboo ñàkk meew pour nàmpal doomam, ba tax mu dogoon ci koor gi. Kooku tamit su boobaa su koor gi jeexee day fay bis yooyu, waaye dafay lele, moom day boole fay ak lele. Ñetteel bi mooy almuntahiku xurmata ramadaana bil fitri amdan duna uzrin, mooy koo xam ni amul benn ngant, mu dog fekk moo ko tey, sàmmontewul ak weeru koor bi, mu xotti xormay weeru koor bi. Kooku tamit buy fay li muy fay ak punition bi, dañu koy puniraale, mu daldi joxe mudd. Kon ñett ñi ñoom ñépp dañuy fay seeni bisu koor, bu ñu paree ñu tegaale ci mudd. Ñi nga xam ni nag ñoom duñu fay te duñu lele, duñu fay wala safrla, dañuy fay waaye duñu lele, dinañu fay seen bisi waaye duñu lele. Bi ci njëkk mooy jigéen boo xam ni dafa ëmboon, mu ragal li ci biir bi mën na ko indil ay problème, wala moom ci boppam mu am ay problème ba tax mu bañ a woor, ndax dañ koy jàppee ko feebar. Moom bis yi mu am, su koor gi jeexee day fay bis yooyu, waaye du lele, du lele, ndax dañ koy jàppee ko feebar. Ki tukki woon tukki bu dagan te mu mën ci bañ a woor, que mu mën ci woor, su taamoo woor moo gën, su tànnee bañ a woor, su koor gi jeexee Day fay bis yi nga xam ni moom la wóorul woon ci tukki bi, waaye du lele. Ñetteel bi mooy ki feebaroon, koo xam ni bokkul la kële ñu la waxoon, koo xam ni moom dañ ko condamné, dootul wér, mais kii dafa feebar, xëy na tey dafa sibiru, biiram moo doon metti, boppam moo doon metti, bëñam moo doon metti, yu mel noonu, ba tax woorul ay fan ndax dafa jagadi. Su koor gi jeexee tamit dafay fay bis yooyu, waaye du lele. Kon sunu bindu tey bi ñetti xaaj yooyu rekk lañ doon jàngale, te mooy ñi nga xam ni dañuy lele ci sopp waaye duñu fay, ñi nga xam ni dañuy fay dañuy lele, ak ñi nga xam ni dañuy fay te duñu lele. Bu ñu waxee nag lele mooy mudd min muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy da ngay jël sa barki loxo, sa ñaari loxo, tibb ci àndaar bi ba mu fees te doo ko ŋëpp, nga sotti. Loolu mën na mudd, mën na suur nit. Fa man tatawaa xayran nag fa huwa xayrun la. Yàlla nee na wa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la. Bu dee da nga coobarewu nag def lu ëpp loolu, su boobaa tamit dafay gën a baax. Kon donc ñu bàyyi xel leçon bi ni ñu ko jàngalee noonu lay demee. Kon di soññaat nit ñi di xam ni koor mi ngi ñëw, jaamu Yàlla comme jaamu Yàlla yi, ganu Yàlla la. Kon nag ñu teertu ko, ñi Yàlla may wér ak kàttan ñu woor, bañ a topp rek ni ko nit ñi di defee. Te booy woor nag say cër dafa war a woor ak yu mu àndal. Xam naa tey dañ doon laytaayal rek, comme des na beneen ajjuma, ajjuma bii di ñëw nag ñu gën a duggaat ci koor, fi ko Yàlla farataale, kañ lañ ko farataal ak yi ci ajoog yenn masala yeeg yi yàqu koor ak yi ñu sopp ci koor, yi ñu sib ci koor, pour nit ñi mën ko xam, ndax loolu moom moo ñu fi bàyyi. Kon nag ñi ngi santaat ñépp, di jéggulu ñépp, di ñaanal ñépp jàmm. Am na nag benn phénomène bu ñu seetlu ci fan yi, xëy na te mooy jeunesse bi. Seetlu nañ ni léegi dee gi bari na partout, nuit et jour, accident fii, xaru fii, pendaison, am lu la naqari fii. Lan mooy phénomène bi? Jullit nag warul xaru, jullit warul xaru, ak lu la mën a metti, jullit warul xaru. Donte nag ki xaru bu deewee moom xëy na nañ ko bàyyeeg boroomam, waaye nañ ko defal lu ñuy defal ay jullit. Jullit tamit bu fekkee dafa accidenté, bu fekkee li ëpp ci yaram bi des na, dañu koy sang, dañu koy sang, dañ koy defal ni ñuy defal moroomu jullitam yi. Kon nag di waxaat xale yi, sama moroom yi, bàyyiwaat xel lu ñuy tuddee cat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na mujjug jamono sama xeet lu ëpp lu leen di yóbbu paasewul cat. Ñun ñu bari na ñun ñooy catu sunu bopp, ni ma koy waxee, nekk ci internet bi guddeeg bëccëg, yaa ngi wane sa yaram, yaa ngi wane loo xam ni xëy na am na njariñ, xëy na amul njariñ, yaa ngi ci wut ay nombre de vues, yaa ngi ku la partagé, wane sa doom, wane sa lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, looy def nga wane. Dañuy wax ni dañu catu, fekk ñun ñoo catu sunu bopp. Kon nag way jur yi nañu jëlaat seeni responsabilité, ñu xamaat ni internet bi ni mu amee lu négatif noonu la amee lu positif. Kon waay waay ngàlla nañu sonne yu positif yi te bàyyi détails yi, bàyyi yeneen yi nga xam ne amaluñu njariñ, te ñu dem ci vertu, dem ci li ñu amal njariñ. Kon nag di jaale ñi fi jógee ñépp, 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 ñépp. Yal na Yàlla yeesal mbalaanum yërmande seen kaw, yal na Yàlla jéggal leen seeni rëcc-rëcc. Ñun ñi fi des, Yàlla may ñu ñu dund lu yàgg-yàgg di leen ñaanal. Kon in uridu illa al islaah ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
يوم الدين.